Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen spécialement seen actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne sànq dama tàmbali benn waxtaan jëm ci lii nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne yàgg naa ko fi yëkkati, di wax ne réew yi amuñu ay xarit, ay intérêt lañ am. Lii tekki ne les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Loolu laa bëgg a yaatal si nu mu gën a yaatoo. Mais balaa maa ñëw ci yaatal bi, dafa am li nga xam ne aussi yëkkati woon naa ko sànq, di wax ne lan moo tax Africains yi, au delà de lii nga xam ne mooy parparloo bi ñi ñuy wax ay pro occidentaux, ay pro arabe, ay pro russe, lan moo tax ñun du ñu sàkku ñu jox ñu cër bu ñu moom, mooy maanaam ñu respecté ñu? Parce que wax naa leen ne Africains yi amul benn loo nga xam ne dafay jóge ci bitim réew lu ñu jox cër, lu ñu respecté. Du nasaraan si, du occidentaux yi, du arabe yi, du indien yi, du chinois yi, du russe yi, kenn respecté wuñu. Ñun moom, ñun ñooy mbalitu àdduna bi, mooy maanaam lépp li nga xam ne réew yooyu soxlawuñ ko ci maanaam lu wàllu technologie, ci wàllu jumtukaay xarala, ci wàllu garab, ci wàllu lekk, fii lañ koy sànd ci Afrique. Te ñun, on est fier de prendre ces trucs là, mooy maanaam di ko jël, di ko jëriñoo, te duñ def benn effet. Léegi xam nga maa ngi wax ne souveraineté dafa nekk kàllaam bi nga xam ne ñu ngi koy dégg, ñu koy wax ci réewum Sénégal, ñu koy wax ci réewum Mali, ñu koy wax ci réewum Burkina Faso, ñu koy wax ci réewum maanaam Niger. Waaye souveraineté du kàllaama bi nga xam ne da ab slogan creux la. Déedéet, da nga koy jëfee, da nga koy dundee. Te yaakaar naa ne souveraineté bii nga xam ne ñu ngi koy wax, sore nañ ko de, ndaxte bu fekkee ne lu bëri mën na luñ ko suñu bopp, dañ koy jénkaane. Kàllaamu souveraineté boobu noonu dina jafre appliquer, mooy maanaam dinañ ko mën a dérouler comme il faut. Bu fekkee ne lekk bi nga xam ne dañ koy béy, maîtriser wuñu suñu mbéy, mooy maanaam amuñu ay ingénieur agronome. Am nañ leen sax, waaye problème bi mooy la ñuy soxla ci financement, la ñuy soxla ci ressource, dañ ko amul. Te am nay mbir yi nga xam ne aussi mënuñu ko, mooy lu ñuy wax la mécanisation. Xam ngeen ne mbéy, soo bëggee sa mbéy performant, da ngay am ay tracteur, da ngay am ay machine. Ñun defaruñu tracteur. Marque yi gën a siiw si wàllu tracteur yi yëpp, tracteur bi gën a simple sax, amul benn bi nga xam ne Afrique lay jógee. Yëpp dañ koy jéegaane. Donc kàllaama souveraineté boobu noonu, je pense que ne foog ñu def ci benn bémol bu ñu gisee lii nga xam ne mooy lii nga xam ne dépendance bi nga xam ne Afrique am na ko, te cër bi nga xam ne dañu ko war a jox te joxuñu ko, ndaxte lu si ëpp ñun dañuy tàllal suñu loxo, mooy maanaam ay coopération la ñuy sàkkoog ay nu ñu koy waxatee, ay ndimbal, ay aide la ñuy ëpp lu ñuy gis. Te aide boobu noonu, wax naa leen ne réew yi seen intérêt la ñuy xool. Képp ku fi am da nga fiy ñëw ak koo mënti doon, yow sa intérêt réew ngay jiital. Du question ne dañoo bëgg parce que ay Africain lañ wala parce que dugg na fi. Déedéet, loolu ku koy kuy sàkku ne diw moo ñu gën a bëgg, yaa ngi nax sa bopp. Dëkk bi kenn bëggul kenn, ku nekk sa intérêt ngay xool. Ba leen bëggee dégg wax dëgg rek kese, ku nekk si àdduna bi sa intérêt ngay xool. Xarit sax moo amatul. Pour gën a gàttal, les moo tax ma ne leen les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Bu ñu xoolee ku nekk sa relation rek, di nga xam ndax jamono gi ndax xarit am na wala xarit amatul. Ndaxte lu ñuy wax xaritu benn bakken, dégg naa jafe nañu koy génne seen gémmiñ, ndaxte dafa amatul wala dafa raar, dafa nekk li nga xam ne denrée rare la, mooy li nga xam ne yombatu la teg gët. Loolu moo tax nag ñun Africains yi ñu war am fulla ak fayda, te suñuy njiit am fulla ak fayda di aar seen askan ci lépp, même ba ci internet. Lan lañ ci mën? Mënuñu si tus, coupé kese lañ mën. Te coupé boobu noonu day fekk ñoom seen intérêt menacé, mooy maanaam ab njiitu réew bu demee ba nga xam ne mbir yi mu ngi koy commencé ëpp loxo, mooy maanaam mënatul gérer askan bi wala mënatul contrôler flux d'information yi, coupé la ci mën, mënu ci lenn. Amul lenn benn levier bi nga xam ne Sénégal wala Afrique am nañ ko ci application yi gën a siiw ci àdduna bi, li ki mel ni TikTok, li ki mel ni Facebook, li ki mel ni Instagram, li ki mel ni lépp li nga xam ne daal jumtukaay xarala informatique la, mënuñu ci tous, amuñu ci benn contrôle. Te Union européenne, Amérique, ñoom seen lépp la ñuy aar. Xam ngeen ne ñoom dañoo menacé Chinois yi ne leen suñuy données personnelles doom duñ leen ko bàyyi ngeen si def leen neex ci partie chinois du com, soit da ngeen di jaay TikTok ku nekk doomu réewum Amérique, wala ngeen génn ci biti. Gis ngeen ne Union européenne tamit mu ngi yëglu, te dinaa ñëwaat ci mbir moomu noonu. Xool leen Chine, TikTok bu Chine, ñun Africains yi duñu fay. Nee na ñun moom kenn duñu fay, defal ay xarañteef, defal ay mbir yu mucc ayib. Mais li nga xam ne moo gën a yéeme, TikTok Chine, lépp li fay daw njàngale la, mooy maanaam liy yee xale yi, liy gindi xale yi, liy jàngal xale yi. Amul daray foo, amul daray fecc, amul daray comédie, amul daray caaxaan. Chine ñëpp loolu xam nañ ko. Ñun Afrique, suñuy Rakk, suñuy ndaw pour am vue, ñi di génne seen i ni leen Yàlla bindee, ku nekk di woon sa kanam, sa taar, sa rafetaay, sa waŋ wala sa paccal, affaire yoo noonu di fecc. On passe tout notre temps pour avoir des vues. Maanaam fi ñi nga xam ne ñoom dañuy essayer jàngal seen i ndaw, di leen tàggat si nu ñuy wax la technicité, nu ñuy amee xam-xam, nu ñuy mën a jëriñoo yenn mbir yi. Ñoom ñu nekk ci loolu. Ñun fecc, comédie, yëfu dof, yëfu wala yëfu teesante wala yëfu xaxarante wala yëfu yàqante, yooyu moo gën a siiw si suñu TikTok Afrique. Mooy maanaam jalousie, soxorante, iñaanante, yàqante. Bu dul loolu nag, fecc fooree après juraluñu dara. Mooy maanaam malgré sax ñi nga xam ne ñu ngi def loolu yëpp, amuñu si tous. Ñun sax au moins, man je peux dire que ne ce que je fais, je le fais parce que am na ñi nga xam ne am na yu ñu muy yitteel, parce que man defuma comédie, defuma kaa, defuma topp kaa, actualité laay def. Te actualité du yëfu caaxaan, lu sérieux la. Mooy maanaam damay jéem a gindi askan di leeral askan yi ci àdduna bi nu muy doxee ak mbiri nu mu war a doxee ci wàllu politique ak ci wàllu social. Donc même bu ma fayul sax garaawul, l'essentiel daal am na ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàngee mbir wala ñu ngi xam àdduna bi nu muy doxee, uteeg ñi nga xam ne ñoom dañuy fecc, dañuy ŋàppeeku di nga xam nga par ji lañ koy wax ba sonn te duñ ci am dara. Donc gis ngeen ne tey mat na ñii nga xam ne ñooy suñuy njiit ñu jël ay mesures am fula. Lépp li nga xam ne dafa war a dugg ci suñu réew, moo xam internet la, ñoom seen droit de regard, parce que Union européenne ñoom dañuy sàmm seen i njaboot, dañuy sàmm seen askan ci lépp li nga xam ne jàpp nañ ne loraange la, te lépp li nga xam ne jàpp nañ ne mun naa am ay njeexital yu négatif, ñoom dañ ciy teg seen bémol. Bu ñu la waree daan, dañ lay daan. Bu ñu la waree sanctionné, dañ lay sanctionné. Bu ñu la waree génne, dañ lay génne. Mais wax leen ma, Afrique ban contrôle la am ci lan ak lan ak lan? Léegi nag, pour dellu soit ci li nga xam ne moo taxat ma defaat vidéo bi, mooy lu ñu wax li ma doon wax ne les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Xam nga, wax naa leen ne seen xarit Vladimir Poutine, bu mu defee opération spéciale am bi, maanaam sanctions yi dafa dal ci kawam ci saa si. Union européenne ak réewum Amérique dañ leen sanctionné. Dinaa wax lan moo tax réewum Amérique am sañ-sañ di fëgg ay sanctions yeneen réew yi nga xam ne leen jàppee néewti doole. Ñu bëri nee nañ ne dafa bëgg a nekk gendarme du monde. Du loolu de, du question nekk gendarme du monde de. Xam nga, bu dafa ñu ngi ko waxatee, dafa am ay mbir yi nga xam ne moom moo marché yi, dafa am marché yi nga xam ne mooy marché yi ëpp ñam, mooy marché yi gën a riche àdduna bi, marché yi gën a baax. Te marché yi, xam nga lan moo koy maye? Pouvoir d'achat. Xam nga lan mooy pouvoir d'achat? Mooy askan bi nga xam ne dafa am doole jënd. Tey man sama téléphone, bu écouteur bi yàqoo wala bu chargeur bi yàqoo, dama koy dem si mécanicien bi, technicien bi, mu defaral ma ko. Écran bi su tojee, dama koy réparer. Sama dàll su décollé, damay dem ci uude bi mu koleel ma ko. Sama yére bu xotte ko, damay dem ci tailleur bi mu daba daaxel ma ko, ma mun koo solaat. Xam nga lu tax? Parce que ñun amuñu lu ñuy wax pouvoir d'achat. Pouvoir d'achat, ñi ko am ci àdduna bi bëriwul. Union européenne la ak réewum Amérique. Waxuma ne yeneen du ñu marché de, mais marché dafa wute, parce que marché bi nga xam ne da ngay amee bénéfice léegi léegi, tembe tembe tembe, say business full, sa koom-koom full, Union européenne la ak Amérique. Moo tax ñëpp dañuy sàkku bëgg a dugg ci marché yooyu noonu. Loolu moo tax ñoom ñuy fëgg ay sanctions. Russie def na échange ci wàllu BRICS 100 dollars, cent truc, mooy maanaam diggante yen ak nu ñu ko waxtee rouble, mais 240 milliards. Loolu dafa tekk dara ci flux mondial yi jaar la ci fii nga xam ne moom mooy système de paiement SWIFT. Loolu c'est juste pour vous dire que marché différence yi ni ñuy wutee. Xam nga ne askanu Russie amuñu pouvoir d'achat, askanu Inde amuñu pouvoir d'achat. Chine, lan moo tax occidentaux yi commencé na ko yow lañ la may doot ñu la ko mayeti? Parce que Chine dem na ba mënal lépp boppam. Bu njëkk ba moom moo nekkoon l'usine du monde. Dañoo ne gars yi ñoom iPhone, ñoom Samsung, yeneen ku bëgg rek mën la ñëwal nga ba mu mën. Léegi jéegaanatul loolu yëpp. Te kaay leen wax leen ne tey instant bi Chine mooy le premier pays producteur mondial de voitures électriques. Dafa inondé Europe ak ay voitures électriques. Xam nga lu tax? Moom bu ma bëggee dugg ci lii nga xam ne mooy les voitures thermiques, mooy les moteurs à explosion, dafa xam ne am na ci retardu 30 ans. Te fi nga xam ne Toyota yegg na fa, yem Kia, ñoom Mercedes, ñoom Renault yegg nañ fa, moom mënu leen a dab. Comme xam ne nag mënu leen dab, moom mu investir ci voiture électrique yi. Tey moom moo téye tànk, romb na lii nga xam ne mooy Tesla jëm ci wàllu voiture électrique. Te occidentaux yi, te non seulement ay voitures yu dëgër lay defar, mais voitures yu performant. Te loolu encore tax na ba occidentaux yi jaayatuñu seen i oto. Mooy maanaam lépp li nga xam ne fabricant européen la mënatul jaay otoom, ba nee nañ ko léegi déséquilibre commercial bi am dañ koy arrêté. Waaye nag foofu la coow li amee solo. Xam ngeen ne temps yi banque chinois yépp dañoo ragal te def commerce ak réewum Fédération de Russie.
Fédération de Russie ba mu tàmbalee opération spéciale am bi, dinaa tënk vidéo bi. Lii la Chine li ko wax: la Chine ne peut pas avoir le beurre et l'argent du beurre. Elle ne peut agréer d'avoir une relation positive et amicale avec l'Europe et dans le même temps alimenter la plus grande menace de sécurité européenne depuis la fin de la guerre froide. Mooy lii tax ba banque chinois yi ñemetuñu. Antony Blinken moo ko xamle, di wax ne Chine dañuy sanctionner banque européenne yi yëpp, ba tax na ne taay yi banque yëpp ñu ngi dakkal seen lëkkaloo ak réewum Fédération de Russie. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal.